Coow li bari na, coow li bari na, wax ji bari na. Si lan? Si sunu benn sœur bu fi nekkoon di Eva Séduction, sunu borom dogal mu génn àdduna, bu ma juumul démb. Ñu ñaanati sunu borom, Yàlla na ko yërëm te xaare ko aljana. Yàlla fi mu jëm gënal ko fuuf fi mu jóge. Ñu continuer di ko ñaanal sunu borom, ndax fee mu nekk kat, jëf yi mu baax yi mu doon jëf si duniyaa rek moo ko fa mën a wàllu, ak seede yi rafet yi nga xamante ni doomu aadama yi, rawatina jullit yi nga xam ne ñu ngi ci kaw suuf, ñu ngi ko koy ñaanal. Wax ju bari bi nag jaru ko fi, werante bi it jaru ko fi. Lu waay def sa bopp, mën naa bañ a xam, mën nga bañ a xam, keneen mën na bañ a xam, waaye sunu borom xam na. Donc coow lu bari bi daf fay jarut. Kii dem soxlawul coow li, parce que coow li mënu ko apporter dara. Lu ñuy toog di ŋawti ŋawti, ku ne di wajji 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 di wax, ñu ñaanal ko sunu borom. Ñun ñëpp buñ ko defee rek, Yàlla sunu borom mën na ko yërëm ci yërmandem ak seede yi rafet yi ak ñaanu doomu aadama yi. Loolu la soxla. Détails yi bari na. Doomu aadama bu génnee àdduna, wax ji warut bari. Ñii dañ ciy wax wutum buzz, ñii dañ ciy wax pour régler seeni problème personnel ak nit, ñii dañ ciy wax pour bëgg nañ rek wax lu ñëw ñu wax. Doomu aadama, bu dee yaa ngi xalaat, nga ànd ak sa cerveau. Lii du concert, du anniversaire. On nous parle de nit bu génn àdduna. Nit bu génn àdduna nag, wax ju bari ji jaru ko. Wax ji yépp mooy taal panel, nit ñi ñëw seede luñ ko xamaloon lu baax, nit ñi daal di yëg wax ne diw kat ku baax la woon, ku amoon yërmande la woon, ku amoon yitte la. Yooyu dafay am solo, mais pas andi ay werante yoo xamante ni day andi ay sikki sàkka, ba ku si nekk bëgg buzz, ku ne di si jóg di wax loo xamante ni leeru la, leeru la. Wax jee fi nekk rek. Xam nga sénégalais moom, sénégalais moom dëgër fit ci sénégalais la fekk baax. Dëgër fit, dëgër fit. Boo ñëwee ba si ku gën a dëgër fit ci kaw suuf, sénégalais la. Du nu fekkee, mais dañuy ne yow la. Lan moo tax? Parce que singali nañ la, wala parce que rek mariirandoo. Doomu aadama warul di doxalee noonu. Li am kenn xamut ku dul Yàlla sunu borom. Waxi audio, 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 audio. Fii ku fi amoon audio génne nga audio. Fii ku fi amoon audio génne nga audio. Internet bi duñu baale dara, duñu maye salaamaaleykum. Ay bu leen teg audio yi, ay dañ leen di ñaan. Fii ku fi am audio, play nga ko. C'est parce que audio yi ñu nar a play du bokk ak audio yi nit ñi nar a yaakaar. Moo tax ñuy wax wax yi bëgguma ko play, bëgguma ko play. Man mi yor naa audio, wax dëgg fa Yàlla. Eva Séduction ay audio am yor naa ko. Numéro WhatsApp am, bu ma juumul, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bu ma juumul, numéro WhatsApp am, profil bii la si def. Daa mel ni kii jabaru Bass Thioung la, bu ma juumul. Ana vase xaw ma lan, est-ce que du moom? Xool leen ma bu baax, kii du jabaru Bass Thioung ba? Parce que ñii ñoo koy defaral publicité. Kii la def profil WhatsApp kii, bu ma juumul, kii mooy jabaru Bass Thioung. Kii la Eva Séduction def profil WhatsApp am, WhatsApp am bu muy wuyoo. Ah, man de boog bii la mooy audio wi. Ay audio mu ngi sama téléphone, mais audio yi bu ma ko dégloo, Kaliphone Sall, bul fàtte sama saabu yi. Bu may live, ma ne leen gars yi, ku bëgg a diw bu baax wala leneen, demal si Eva Séduction. Keneen ku génnee audio it, loolu rek ngay génne. Keneen ku génnee audio si TikTok bi, lenn ngay génne: Eva Séduction yónnee na la ay vocal ne la boo live Bul fàtte defaale sama publicité, parce que moom bëggutoon di live. Da doon dem ci ñi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, di leen yónnee seen produit pour ñu koy defal publicité. Y a rien de mal. Man audio na ma audio bu ma play fii it, bu ma ko tegoon Kaliphone, bul fàtte sama diwi. Ñii di live yépp la sekkaloon loolu, si ñu ko sekkal bokk. Amul keneen ku fi mën a génnee audio mu si wax lu ñaaw, nekkul si yooyu. Eva Séduction, boo ko xoolee si TikTok bi, jëmmam rek nekkul ci ay détails ba muy audio ni di détaillanteeg moom. Man am na koo xamante ni, wax dëgg fa Yàlla, bu ma xamee Eva Séduction, moom moo tax. Wax dëgg fa Yàlla, xëy na mu ngi seetaan live bi. Moom moo ma présenté Eva Séduction. Xëy na mu ngi seetaan. Démb daf ma audio ba mbir mi amee, ñaari audio. Ma déglu ko, mu ne ma maa ngi Tuubaa, Eva Séduction génn na àdduna, xëy na yëg nga ko ci internet bi. Suba ba léegi maa ngi xool ay audio, mais dafa mel ni dama ko supprimer. Fu ma Eva Séduction doon waxee ni am na benn sëriñ bu ko mësa woo ne ko boo ma joxee 400 000, ma wax la ban nit moo ñëwoon ci man pour ma yàq la. Kooku loolu la ma wax, wax dëgg fa Yàlla. Mu ne ma audio yi lay seet, mais ci biir waxam mu ne ma audio yi éphémère la woon. Ah, ma ne ko audio éphémère moom nan lañ koy seetee? Parce que audio éphémère, ku la ko yónnee day dem. Li ma ko tontu mooy, ah, lu waay def boppam. Loolu laa ko tontu. Ma ne dégg naa ni génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, mais lu waay def boppam. Lii laa tontu ki nga xam ne moo tax ma xam Eva Séduction. Xëy na mu ngi seetaan, jigéen la. Parce que ay sëriñ woo na ma, nee na boo ma joxee 400 000, ma wax la turu ku ñëwoon ci man pour ma def la korte wala pour ma yàq la. Man duma gëm waxu soi-disant sëriñ yooyu. Souvent dañuy bëgg xaalis. Parce que tey rek am na ku ma gis ci TikTok bi, xaw ma ci YouTube bi, mu naan dégg daaj li ma gis ci affaire Eva Séduction bi, dégg daaj ba ma ko seetoo ki ko liggéey. Ma ne ko cey sénégalais, c'est juste dañuy wër buzz ci deewu jàmbur, dañuy wër buzz ci deewu jàmbur. Gis naa wax TikTok bi, mu ngi ci YouTube bi, mooy seen YouTube boobu di promouvoir soi-disant sëriñ yooyu, charlatan yooyu, naxaatekat yi, truand yi, tappale yi. Intervenir na ko tey, mooy dégg daaj, xaw ma dégg daaj, xam ngeen ko. Sëriñ bi naan dégg daaj, ay li ma gis, ay li ma gis ba ma xoolee affaire bi ba xool ko, ay ki kortu kii waxul dëgg, promotion la bëgg, buzz la bëgg. Noo koy xamee? Ku la ko wax duuli neen, feni neen, wut buzz, fen rek. Si deewu jàmbur sax dañ ci profito pour di wut ay vues, pour di wut ay nit ne kii de mooy sëriñ sàngam. Bu dee xam ngeen dara, dimbali leen ñu si ndoxu Parcelles Assainies bi na fa jóg, ak ndoxu Caaroy bi. Jàppale leen ñu bi sabli laa, dimbali leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Bu dee mën ngeen faj kortak, dindi kortak, def kort, jàppale leen waa Caaroy, ñu ngi dee si ndox mi. Dara xamu leen ko, wax ju bari di triande, rawatina ñi nekk si diaspora bi, ngeen di lekk seeni euro ak seeni dollar. Nekk leen nit, dóor rek dóor. Koo si gis day sol ngan di xaftaan, sol garam bu bom, di joxe importance, duñ si salaamaaleykum. Man kii di dox si mbedd bi def kilotam laa gën a wóolu, kaay ñaanal ma, ma am ci Yàlla direct, que kii di ñor di garam bu boo kaalaak koppateeg yu kenn xamut. Man waruma ñooñu trompeur. Ñii mën dëgg nekkuñu TikTok, nekkuñu YouTube, amuñu intérêt nekk TikTok, amuñu intérêt nekk YouTube, waruñu promotion. Ñu ngi si ginnaaw fongale mi ca àll ba di béy.
Téléphone bu am WhatsApp sax amuñu ko. Ñooñoo mën ñooñu, boo dajeek ñoom, luñ la wax téere la. Mais ñii ni nekk ci TikTok bi di ngandal kaalaak, di naan bu ma la seetaleeg, bu ma la gisaleeg, bu ma la fajeeg, bu ma la kiiweeg, waxi neen, waxi ñàkk yu amul bopp amul genn, waxu daanu si saret duñ ci salaamaaleykum. Dépense la ñuy wër, dépense. Dëkk bay dëgër, tous les moyens sont bons pour wut dépense. Barki alxuraan. Moo tax wax ji bëri na ay kii moo ko kortu, fekkee woo, kii moo ko liggéey, fekkee woo. Fii ku dem, Yàlla sunu borom moo rëddoon ne jouru sàngam di nga judd, jouru sàngam di nga génn àdduna. Sa bésu dee mënoo wax ba dund. Bu dee ku gëm nga borom bi nga nag, bu dee ku gëm sa borom nga, xaw ma nag boo weddee sa borom, mais jour bu sunu borom bindee ne jouru sàngam di nga ne cépp si suuf, sunu borom bind na jour bi nga nar a génnee àdduna. Bu dee alxuraan lim ñu wax moo am nag, te yaakaar naa ni waxu alxuraan lañu gën a war a mën a gëm ka waxu ay dof, ay waxu waxaxaxa. Dañu xamal ni que jour boo juddoo, sa jouru dee sunu borom bind na ko yàgg na. Sa jouru jot sa wërsëg, sunu borom bind na ko yàgg na. Looy yàqamti, looy ŋawti ŋawti? Xale bi am 2 at dee, kan la tooñ? Xale bi am 2 at mu dee, kan la tooñ? Ñaata xale ñoo am 2 at dee? Xale bi am 1 at, kan la tooñ? Ñaata xale ñoo toog ci Sénégal wala France wala Amérique am un an daal di dee? Sunu borom moo rëddoon ne kii dina judd ba am un an daal di génn àdduna. Xale bi am 13 ans, kan la tooñ? Sunu borom moo ne woon kii ci 13e année lay génn àdduna. Donc nekk leen nit, ngeen bàyyi wax ji ay diw moo ko liggéey, diw moo ko kort. Loolu yépp c'est pour singali diw, parce que fekkee woo toogoo ba muy dem ci sëriñ bi it àndul ak yow ne maa ngi liggéey diw, amut. Mooy dëgër fit bi. Bon, cadre wax ji amoon nag, gis naa ko ci vaar yi ci TikTok bi. Xam nga, xeex bu ñëwee ñëw na, xuloo bu ñëwee ñëw na. Moo tax dañuy naan souvent gémmiñ wala wax bal la, bu demee rek dem na. Dinaa tudd tur Mame Ndiaye Savon. Bu démb doon tey, mu xamoon ni si 2025 bi Eva Séduction day génn àdduna, ngeen yaakaar ne dina jàkkaarloog Eva Séduction di ko xas? Déedéet, xamu ko woon. Xuloo moo ñëw, mu jàpp ne kee peut-être concurrence am la, mu koy sànni ay bal comme nu mu koy waxee. Mais nit mën na sànni nit bal, mais yéenewu ko dee. Loolu ak àdduna ñoo ànd. Man mii damay xuloo fii, ñii toog ci TikTok bi di wax yépp, ñaata yoon la ñuy saaga ndey nit wala di xas nit fees del? Ñaata yoon man Kaliphone la ma ay nit toog ci TikTok bi saaga sama ndey di wax? Bu ma jékkee-jékkoon dee, lan la ñuy wax? Est-ce que xalaat nañ ne Kaliphone mën na dee dans une semaine? Xalaatuñ ko, parce que dañ ne ah, Kaliphone de dee da du nekk sax seen biir bopp yi quoi, du nekk. Mais bu doon dee day nekk seen biir bopp yi, ñii di ma taf fa ni yépp di ma saaga di ma xas, duñ ko def. Mais bu ñuy saaga Kaliphone, duñu sóoraale sax waa dans un mois Kaliphone dee nag. Yow mi ko tafoon fii doon ko saaga, looy wax? Duñ ko xalaat. Noonu la action bi demee. Xuloo la woon, defante affaire entre jigéen wala góor wala ku mënti doon. Moo tax souvent dañuy naan xuloo bu amee wala xeex bu amee, dee leen sóoraale kàddu yi. Xuloo bu amee wala xeex, dee leen sóoraale li ngeen di wax, nay am limite, parce que ëllëg a tax. Te wax bu demee ba pare dem na. Mais am na ay vidéo yu fi nekk yoo xam ne Mami Cobra ak Mame Ndiaye Savon ba l'an 2500 du deñ. Lan la Mami Cobra waxoon Mame Ndiaye Savon? Mu ngi fi non?
Lan la Mame Ndiaye Savon waxoon Mamy Cobra? Mu ngi fi, non? Léegi scienceal bu Mamy Cobra, yàlla na Yàlla guddal ay fanam, jékki-jékkoon dans un mois mu dee. Après bu ñu andiwaatee vaar yooyu Mame Ndiaye Savon doon wax lii Mamy Cobra, day ñaaw. Waa scienceal Mame Ndiaye Savon semaine prochaine mu dee, yàlla na Yàlla guddal ay fanam nag. Ñu jékki-jékki teg vaar fu Mamy Cobra doon waxee Mame Ndiaye Savon yu ñaaw, day ñaaw. Noonu la demee nag. Xuloo nag mooy andi loolu yëpp. Xuloo mooy andi loolu yëpp. Moo tax souvent buñ ko mënee bàyyi, nañ ko bàyyi. Xaste it baaxut, parce que doomu aadama bu doon bind boppam, kenn du ko dàq. Bu doon bind boppam, kenn du ko ëppale. Mais Yàlla mooy bind te yemalewul. Donc nit pour nga xaste waru la. Doomu aadama waroo xas. Kaliphone ak kanamam gii, Kaliphone ak bëtam yi, Kaliphone ak gémmiñam bii. Mais man binduma sama bopp. Bu ma doon bind sama bopp, mbindeef du ma gën a rafet ci kaw suuf. Mais Yàllaa ma bind, moo ko bëggee nii, te nii laa koy bàyyee. Du ma defari, du ma monter bët ak nii. Xooluma luy neex nit. Moom moo ma bind ne ma nii laa la bindee, nii laay toogee. Du ma am complexe kenn ku ma mën a xas-xasal. Donc encore une fois, il faut ñuy éviter di sóoraale ëllëg, parce que souvent ñun dañuy toog di bañ a sóoraale ëllëg, te ëllëg lu ne lu ne dañ koy wax. Ëllëg du añ xaw ma lan, waaye lu jara sóoraale la. Olof Njaay am na nu mu koy waxee. Moo tax nag xaste yi faaw ngeen di si bàyyi xel, faaw ngeen di si bàyyi xel. Tey benn Mame Ndiaye Savon bu dee dina am lu koy déranger, te daf ko war a sax déranger, buñ ko andilaatee vaar yi mu toog di xool kan la koy wax. Ki mu koy wax moromam jigéen la, génn na àdduna, day touché doomu aadama. Loolu moom, pour dire vrai, lu mu dëgër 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 dina am lu ko métti. Bu dem bu doon tey du ko def, wax dëgg fa Yàlla. Mais xamutoon kii day dee ci 2025 bi. Yaakaaroon na ne Eva Séduction dina doon yaay bay doon maam ba pare xuloo yi sax nit ñi fàtte ko ba internet dootul amati. Mais bu xamoon Eva Séduction day dee ci 2025 bi, en tant que ndaw jigéen, du ko mës a xas yenn xas yi. Xas yi nag maa ngi ko gis ci TikTok bi, c'est vrai, xas la, sincèrement parler. Xëy na nag affaire de jigéen la. Fii ku xuloog jigéen, jigéen xas la. Ku xuloog jigéen, jigéen xas la. Mais nag Yàlla na ko Yàlla yërëm ki dem. Moom it bu mënee wéetal boromam, jéggalu. Xëy na lu ñuy naan Yàlla rek a xam. Man duma si juger kenn, wax dëgg fa Yàlla, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañu, te doomu aadama boo gis motul. Souvent benn nit na Kaliphone dafa saaga, te bu xoolee papam moo dàq saaga Kaliphone, mais du gis saaga papam, saaga Kaliphone lay gis, parce que Kaliphone moo wax publiquement. Te pourtant fii ñuy saaga bari nanu de, ci village yi, ci ruq-ruqaat yi. Da ngay toog sa koñ rek, waa doomu diw doo nangamtaan sa ndey yow. Bés bu ne ngeen dégg ko Fuuta, Casamance, Tamba, Diourbel, Fatick, bés bu ne ngeen dégg ko. Mais yooyu du safe. Mais bu ngeen toogee Kaliphone naan yow mii dinaa nangamtaan, hey Kaliphone Sall, hey kii dafa bëgg saaga, hey. Te bés bu ne nag nit ñi di saaga, dara baaxu si nag, wax dëgg fa Yàlla. Donc encore une fois, ñu delloo siwaat xel yi, ñu bàyyi yenn acharnement yi, bàyyi yenn profito yi. Kii dem soxlawut kenn acharné wu ci kenn. Kii dem soxlawut kenn di xas kenn. Kii dem lu mu soxla mooy ngeen ñaanal ko borom bi jéggal ko ay bàkkaaram, c'est tout. Moom wax dëgg fa Yàlla, boo duggee ci TikTok bi, Eva Séduction nga bind, da nga doon gis jigéen buy muuru la, da nga doon gis jigéen boo xam ne sax parfois mu ubbi saar alxuraan di jàng. Donc dañuy am njort bu rafet ci moom, di ñaanaat sunu borom rek mu yeesalaat njéggal ci kawam. Jour bi mu génn àdduna di jouru àjjuma, bu ma juumul, jour bu gën ci jour yi la. Donc nañu am yaakaar, ñu bàyyi wax ju bari ji, ay dafa feebaroo nag, ay liyee ko daloo nag, Ay lee moo ko daloon nag. Amuñu soxla pour xam lu ko daloon ak est-ce que dafa feebaroon, est-ce que feebarul. Néew la bu génn àdduna, nanu respecté néew bi. Mais sénégalais moo lay fekk ba sa biir bàmmeel di la sulli sax, di la wax yow lu la rey. Amut sens. Lu ko rey kenn bëggu ko xam. Sunu borom moo jël bakkanam, génn na àdduna, ñu yem foofu te ñaanal ko sunu borom jéggal ko ay baakaaram, xaare ko ci ay ajjanaam yi gën a kawe, c'est tout. Ŋawti ŋawtu bi, mbele lelelele bi depuis 3 fan, ku xëy taal sa TikTok, taf ko, taf ko, taf ko, ba muy dund tafoo ko, xaar ba mu dee nga taf ko. Ñii di si wut vue, ñii di si wut ay partage, ñii di si wut yoo xamante ni wax ju wajajaj soxlawuñ ko. Rob nañ ko fële ca Tiwaawan, yàlla na suufu Tiwaawan oyof si kawam. Ñu bàyyi ko nag mu reposer wu en paix, ñu bàyyi ko mu tëdd ay yaxam sedd guy. Famem sonn nañu, bu nu mënoon wax dinañ wax, mais ñoom it am na luñ tal, parce que seen doom bu jigéen ak jigéen nu mu foore ci famille, nekk ndaw, nekkoon yaakaaru kër, dem génn àdduna. Famille bi soxlawul dugg ci TikTok bi di dégg tout le temps seen doom ñuy ŋawti ŋawti, lii ko rey, lee ko rey, lële lañ ko andil, kee ko yóbbu, fii la dugg, fee la génn. Non, c'est trop quand même. Nañ jàll si leneen, nañ jàll si leneen. Chaque jour doomu aadama yi ñu ngi génn àdduna. Tey Grand Yoff am na ku dee, Pikine am na ku dee, Caaroy am na ku dee, Tëngéej am na ku dee, Fuuta am na ku dee. Te ŋawti ŋawti ñu ñooñu. Te tous, on est tous des Sénégalais wala on est tous des musulmans wala chrétiens, lu mu mënti doon, ŋawti ŋawti ci loolu. Lu tax ñu bëgg jàpp benn nit rek ŋawti ŋawti ŋawti? Doy na quand même, basta, basta. On a d'autres sujets à parler. Ci màggal Touba bi, y a plus de 30 personnes yu dee. Kan moo wax ci 30 personnes yooyu dee? 30 personnes si lu ma dégg ci accident ñoo génn àdduna, ñu si bëri ay ndaw, kenn waxu si. On est là du matin au soir, Eva, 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 taf ay photom Eva. C'est parce que ñu bëri, ma ne la, vue lañ ci wut, vue. Bu ñu tafee rek ne wax lan la ñuy wax si Eva Séduction, ku ne di créer. Soxlawuñ ko. Nañ ko bàyyi mu tëdd ak jàmmam ak salaamam, ñu ñaanal ko sunu borom, c'est l'essentiel. Loolu rek la soxla. Bu mënoon a génnaat ci suufam, ci bàmmeelam, génn ne hey, bàyyi leen sama tur bi, da koy def de, barke alxuraan. Billahi, ku dëddu àdduna dafa soxla noppalu. Nekk si duniyaa, ñu ngi wax si moom, noppalekul, dem na, nañ ko bàyyi mu tëdd, mu noppalu, mu dallu. Ñu bàyyi wax ji, ñu close ko, ñu close ko. Jarul yenn détails yi, jaru ko fi. Loolu laa amoon li may wax. Yal na Yàlla defaral ñëpp jàmm, yal na Yàlla defaral ñëpp salaam. Képp kuy nite it, xaw ma dara si àdduna, waaye bu dee nit nga, sa xel di, mais damay gis ay nit sax di live di wax si Eva Séduction bu génn àdduna, di saaga tara sa. Mais fan lañ nekk? Yow yaa ngi naan da ngay xeexal nit ku dee, wala kii deewam bi métti na la, mais lu fa di ay saaga di wut ak ay xuloo di fa wut ak ay xeex di fa wut quand même. Mais xanaa du néew la ñuy wax? Xanaa du néew? Mais ana mentalité yi, ana xel yi? Nit moo génn àdduna, jigéen, mais ñëwal wax wax joo xamante ni ku la dégg xam la yow li nga wax dégg nañ ko ci xel, après mu jeex. Waaye taal sa live, eh, Eva Séduction nga nangam taan, ku ni nangam taan, ku nangam taan. Mais attends, respecté woo sax kii dee, comme looy jëbale ay saaga ci ay di wax ci ku dee. Donc peut-être ki dee yittelu la, c'est juste yow tu es là pour, je sais pas, je comprends pas. Nekk leen nit, nekk leen nit quand même. Nit bu dee ay saaga soxlawul. Xanaa yow nga taal sa live sax, teg alxuraan tuuti, yégal ay nit ñu def seede rafet, wax, et puis on passe.
Mais vous êtes là, taal live, kii bu taalee midi, kee taal 15 heures, kee taal 20 heures, kee taal ku ne nangam taan, kii moo nangam taan def ni kii moo kii la def ni kii. Mais on n'a pas besoin de ça quand même. Nekk leen nit. Man amatuma yaakaar sunu Sénégal, sincèrement parler, amatuma si yaakaar. Réew moo xamante ni laisse tomber, laisse tomber. Donc de toute façon am nañ def demande, mais je peux pas prendre parce que là gis ngeen man dama génnoon, il est 4h12 du matin. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, xam nga toog ci Sénégal di wax moom te doo toppatoo sa bopp moom, bu yàggee sax squelette ngay doon dee. Tax léegi live moom wax nii vite fait, après dox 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 sa dox.